Yéen waa daaira Xuyuurul Maahidi, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di am mbégte, di gën a sant Cheikhul Xadim bu baax a baax a baax, ndax loolu moo ñu war saa su nekk. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbali ñu sax ci moom, yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbali ñu sax ci bëggam ba faw, te sax ci jàng xasiidam yi, te lépp lu mu gërëmul yàlla buñ ci sëriñ, yàlla buñ ci kenn xiir, yàlla buñ ci bakkan xiir, yàlla buñ ci bànneex xiir, yàlla buñ ci àdduna xiir. Seytaane nag moom wax na ko, boo demee ca wakkaana xakan di nga ko ci gis. Képp koo xam ne ni aju nga ci man, suñu borom musal na ko ci seytaane. Kon loolu buñ ca nekkee rek, suñu taalluqu bi, suñu aju ci moom dina wér. Sëriñ bii doon waxtaan léegi muy sëriñ Fàllu Géey, xam naa gënati naa bég, ndax sëriñ Fàllu moom sama sëriñ la. Waxtaan wi bég naa ci lool, ndax bi nga xamee ni sëriñ Xaadim Rasul Mbay mii di jëwriñ wax na ma ne ma tey monsieur Fall la ñu bëgg a jox daayira bi, ma ne ko bismillah. Sëriñ monsieur Fall it wax ma ko, moom it muy sama loolu ñuy wax naataango te tubaab yi di ko wax collègue, ñu bokk di yëngu, bokk barab, muy sama wëllëre, moom it di taalibe baax lool. Daaw la fi ñëw ci lycée bi, waaye li ma xam ci ak taalibe laa xam ci moom. Bi loolu amee tey ma ñëw ngir fekke ci daayira bi, ngir ci ñaari wàll yooyu. Bi nga xamee ni ñoo maa ngi ñëw, te xam naa ne wala jort naa ne bokk bi bu ma ñëwee faaw ku mel ni sëñ Xaadim yi mënuma nang ci sànni ay kàddu te mu xat, ndax booba léegi dama am ci yu ma nekkoon, ma xalaat ni naa jë karmat dara ci Jaalibatul Maraaxib, nga xam ni waxtaan ci xaside yi sax du fi xaj, ndax daaw defoon nañ ci waxtaan ci lenn rek ci njëriñu xaside yi. Ba tax na jotaay yu mel nii day gàtt. Ma ne léegi naa jël jaaliba abiyaat yi ci sëriñ bi wax ci jëmmi xaside ji, ndax am na ci ñaaral da ci am yoo xam ne nii yépp a ko bokk, am ci yoo xam ne nii jëmmi xaside gi ñoo ko bokk. Loolu laa waajaloon, nga xam ne lépp moom ci bindum sëriñ bi rek lay doon, ndax miin ngeen yéen sama waxtaan moom naq la rek lay doon, du doon àq la. Far bi ma ñëwee ba nga xamee ni jàngi ngeen ba noppi, ma gis ñu jox sëñ Fàllu mii muy waxtaan, ma diglu ko mu tàmbale di wax ci xaside yi, ma bëgg lool. Am na sax lu ma ci raw, ndax dama nekkoon ci beneen liggéey boo xam ne bii la rek, ndax muy journal Xelcom boobu ñuy génne, ci laa doon nekk ne di ko xool, maanaam nañ lañ ko war a mën a fexe ba génn ko. Muy journal boo xam ne ci yoonu murid rek la lay wax, xam ngeen ko, moo taxoon ma génn sànq. Waaye bi li ma ci jot a dégg am solo lool, bi ma dellusiwaatee mu gën a tee neex. Moo tax bi ñu sëlmalee ma wax sëñ Xaadim ni ko xaw ma ki doon waxtaan de, xaw ma ku mu doon, waaye bu ñu sëlmalee na nga ko joxaat kàddu gi mu wax ba li mu bëgg a wax lépp mu wax ko. Ndax xasida yi ku ciy wax yaa ngi wax ci li nga xamee ne nag moom mooy sëriñ bi te dara raxu ko. Te yàgg ngeen a dégg karaamati xattu yadi, mu ni sama karaama, loolu ñuy wax karaama di ay kéemtaan, mu ni mooy sama mbindu loxo. Bu ndee wax xasida yi li ci sëriñ bi wax dafa bare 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 bari ba xasida yu bari boo ko ubbee di nga ko ci gis. Ndax dégg ngeen muy wax ni ila tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allah, mbootum laa ilaha illa allah. Sëñ bi nee na suñu borom ñoddi na ko dugal ko ci sama mbind. Delluwaat wax ne ila makaatibi yaquudu llahu anwaara laa ilaha illa allah, leeri laa ilaha illa allah yàlla wommat na ko def ko ci sama mbind. Tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama sama mbind àggale jaam bi fa ba su Ba fa suñu borom du jar muy wéet di dugg xalwa ni ñu ko xamee. Mu wax ci wax yoo xam ne nii Nuuru Daarayni boobu mu lim, boo demee di nga ko ci gis. Mu wax ko ci njariñu xaside yi ak ci yeneen ak yeneen. Waaye bu ñu dee wax njariñu xaside yi, ni ma ko waxee woon, ab waxtaan la woon woo xam ne lañ ci indi woon indi nañ ko ca. Waaye jaaliba bii mu indi dafa nekk téere boo xam ne nii damaa wax ni Sëriñ Fàllu sa turandoo ni ñu koy tooñee noonu la ñu tooñee jaaliba bii, ndax dañ koy faral di askane loo xam ne nii dëgg la sax ku daan wax yu saf xorom la, waaye nag li ñu koy waxal lépp moom da nga daal di xam ni rek lépp mënu ko wax. No xasida jaaliba yi noo lañ ko tooñee, ndax da ngay dégg ñu naan boo yoree sa téere jaaliba sax di jàng ñu ne ah looy jàng jaaliba, dal ci tàmbale ñi naan xasida gi am na sax ñu tàmbalee di wax ne sax xasida gi day dof loo, lool sax di nga koy dégg, wala day def loo nangam, day ñàkk loo, day fekk tax seytaane moo def loolu. Seytaane, ndax ni nga ko waxee sànq ci géej gi bi ci sëñ bi defee ak listixaar ci xasida gi ba xasida gi dikkalaat ko mel noonu mu mel, ni nga ko waxee sànq, loolu moom mooy gën a sawarloo sax ma ñëw di ci wax nii ci biir xasida gi, ndax seytaane daa gis liggéey bi ni ñu ko nangoo, ndax noonu mu ko waxee ca mujj ga, faqbal nizaami wa sa'yi kullahu karaman wala tarudda layaadan lii min al amali. Nangul sama nose bi di xasida gi, nangul lépp, bul ci delloo dara. Nga xam ni da koo nangu ba nga xamee ni day na kéemtaan. Ndax ba tey it moo ngi ciy wax ni na nga jël xasida gi nga boole ko ci jëfi maanaam saxaaba yi, loolu moo ngi ko cay wax. Léegi nag seytaane njariñ loolu nag mu bëgg koo xañ taalibe yi, moo tax mu dugal ci seen bopp yi yu demee noonu. Dégg naa ci ak kilifa bu yàggul rek ci waa Touba yi, mu ni dafa am ku ñëw ci Serigne Souhaïbou radiyallahu anhu ni ko de, ma ne damaa dégg ñu ne xasida Jaalibatul Maraaxib di koy faral di jàng da ngay dof. Nee na Serigne Souhaïbou ne ko ah man de maa ngi nii de, bis bu jot ma jàng ko de, te maa ngi nii de. Yaa naa loolu tontu la. Ca biir téere bi di ngay gis sëriñ bi di ci wax ni sa tàmbale ba, wahab li kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarayni amin ya rabbal alamin. Na nga may sëñ bi nag fu mu waxee wahab wala wajaal rek, fu mu ne wajaal xad jaalahu llah, yàlla def na ko ba noppi. Waaw, maddali al xusna wa maddali zayat man li yaquudu haaka xabla maddiyat. Waaw, ne laata moo tàllal suñ loxo, laata moo tàllal loxo mu tedd ba la ko suñu borom jox li mu koy jox ba noppi ni ko wàññeeku ni ko ñaan ma ko, mu dellu di ñaan nag naan may ma nangam wala defal nangam. Waaye sëriñ bi moom ñaanul suñu borom, suñu borom da koo may li mu ko may ba noppi wàññeeku ni ko ñaan ma ko. Mu ne képp kon koo xam ne ni jàng na ko moom téere bii di Jaalibatul Maraaxib, na nga ko may saada ak taxe, lu ñuy wax saadatu daare nii, na nga ko may barke, na nga ko may jàmm fi ñaari kër yi, daal ni amin ya rabbal alamin. De wax ci ne wa farrixu abadan bi hadihi al muqaddama, adamir yaruddu ila rasul, na nga ko bégal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba faw ci muqaddama bi, wa adxili surura alayhi sallallahu alayhi wa sallam, te nga dugal mbég ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugalal mbég ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bihaa ci xasida gi abadan ba faw. Waaye wanfa biha kulla man ahabbaha, na nga jëriñ nag képp koo xam ne sopp na téere bi di Jaalibatul Maraaxib. Waaye yemu ca, wa kulla man i'tana biha, képp koo xam ne moo ngi cay sonne di ci sonn, aw aana ala tahsiliha, ak képp koo xam ne nii dégg nga dimbali na ku ko am, dimbali na ci am téere bi, koo xam ne nii mënta am téere bi nga wutal ko ko jox ko ko, baa nga tegtal ko fu mu am, mu ni ñoo ñëpp na nga leen jariñ. Mu wax ci li nga xam ne nii ci jaaliba la ko jagleel, nga xam ne moo ko jagoo moom rek, waj'al bihi nazmiya fawqa sawmi wa gayrihi min maani'aati lawmi. Wax na ni na nga def sama xasida gi mu kawe koor ak yeneen yi nga xam ne yëpp day teree def loo xam ne lu ñu yeddal. Ni mu ko waxee ci Nuuru Daare ni sama mbindi nu mu ko ci waxatee sax, wajal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Defal sama mbind Kitaabati mooy sama mbind. Bis ni ki tey fawqa salaatin qubilat wa sawmi, mu kawee julli gu ñu nangu, kawee koor gu ñu nangu sama mbind. Xam ngeen ni waxuma la julli gu ñu nangoo koor gu ñu nangu, waaye julli gu ñu nangu waxuma la mu kawe ko baa mu mel ni moom, waaye julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu dafa yombul. Boo jàngi Tazawudu Shubaan ak Masaalik di nga li sëñ bi ci wax ci kuy woor nan ngay wooree, jullit moom mu gën a tee jafe far. Loolu wax na ni sax duuna makatibil, nu mu ko waxee, duuna makatibil ibadatu maa taxarrubi kullal mazaya jamaa. Am na feneen fu mu ko waxee ci xasida yi mu ni jaamu yu Yàlla yépp moo ngi ci suufu sama mbind, sama mbind kawe na leen. Duuna makatibil ibadatu maa taxarrubi kullal mazaya jamaa. Sama tukki boobu ma tukki dajale na mboole may yi, mboole may yi. Moo tax ci biir jaali Nuuru Daari ni bu ne wajal madaaixi lahu wa salawaat fawqa al ibadati maan wa daawaat, moo lay déggloo loolu. Sama tagg yi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, madaaixi wa salawaat ak julli may julli ci moom, fawqa al ibadati maan, na kawe mboolem jaamu Yàlla yi, mboolem jaamu Yàlla yi ñu def. Damay faral di wax ni ndax jéemumaa sax leeral lool nam demee, ndax dama koo xamul. Waaw, ndax la ngay leeral da nga koy xam wax dëgg Yàlla, ndax sëriñ bi moom ay waxam dafa neexut a xam. Wala yu kese nii rek nga xam ne ay seeni wax li mu wax ci ca Masalik Abdul Wadud wax, bu la seeni wax jaaxalee defal na moom rek, waxi nitu Yàlla yi xaw ma ko. Rawatina nag ka nga xamee ne moom kenn xamul moom lu mu doon. Moom nee na képp ko xam ne waliyu nga rek wilaaya ci yow, xam nga ne man kéemtaan laa ci suñu borom, ko kon moom kenn xamul lu mu doon. Baana li kulli man lahu wilaaya la wax. Képp koo xam ne am nga waliyu koo mënti doon nag, foo mënti dëkkit ci àdduna bi, moom di nga xam ni Cheikhul Khadim mii moom la soxna may wax rek, Cheikh Bamba kenn du moom te moom du kenn, kenn mësuloo gis ku mel ni moom ci fenn, di nga xam loolu. Waaye nag damay faral di wax ni jaamu Yàlla yi ñuy def, muy julli, muy woor, muy yooyu yëpp rek, suñu borom du ci def leen ëppante naa ak def lool. Suñu borom kay du julli, moom lañ koy defal, suñu borom du woor. Malaaka yi sax duñu lekk, duñu naan, ñoom duñu xiif, duñu yëpp. Wax ma la ak suñu borom. Kon yii ñu def du ci def lenn, waaye suñu borom wax na ni man damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tagg ko ci, tagg ko ni ko yaa wa innaka la ala xuluqin azim. Delluwaat ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Man Yàlla maag sama malaaka yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla moo njëkk a tagg yonent bi, moo njëkk a julli ci moom. Kon léegi nag yéen ay jàngkat jàngeen toog conclusion ni ngeen koy waxee, lu suñu borom di def kon kay moo gën a kawe li nit di def, waaye digal ñu ko waaw. Yaa alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sëñ bi nag ñëw ca Mawaahibu, wala sëñ bi kenn xamul lu mu doon. Salaatu sitta bi matxi sitta tati batta ma atisaay. At mi 12 weer, 6 weer yi damay julli ci moom. Salaatu sitta bi matxi sitta, yeneen 6 weer ma di ko tagg, ndax moom loolu rek la xolum jublu. Dani xulliba qalbi limtidaahi ahmada wa artaji biha shifa min kulli daa. Suñ borom moo wëlbati sama xol ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu rek. Midaadi boobu ngay tudd midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma kama zaxzaxa sheytaana wal jahla wal xamma. Kooku mu doon wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati. Kenn xamul lu mu doon. Kon mu wax ca biir ba tey ni wa alihi wa sahbihi zawi wa alihi wa sahbihi zawil amal wajal bihi za nazmi afdal amal. Mu ni na nga def sama téere bi di jaaliba mu nekk gën jaa gën ji jëf, afdal, dégg nga, afdal amal, gën li gën ci jëf yi. Delluwaat ni wa alihi wa sahbihi waxfir li man yaqra'u za nizama fi kulli zaman. Daani na nga jéggal yow suñu borom képp koo xam ne nii jàng na Jaalibatul Maraaxib ci bépp jamono. Wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru. Na nga ko may yow suñu borom, na nga ko jox lépp loo xam ni loolu nga ko tànnal fa yow, la nga ko tànnal. Li si Abdul Ahad Mbacké radiyallahu anhu wax ne lu baax moom fu mën di baaxee fu dul suñu borom baax ga demul fenn. Yow la nga ko tànnal, waxul moom la mu tànn de, waaye yow la nga ko tànnal, ndax suñu borom li mu tànn mooy gën. Ñun li ñuy faral di tànn yenn saa yi du baax. Noonu mu ko waxee ci Alxuraan rek, jëruma ci rek, xam ngeen ko. Asa an tuhibbu shay'an ba mu jeex.
Asa an takrahu shay'an. Kon mu wax ni kon na nga ko jox la nga ko tànnal, waaye nag bu ca yem, wa xutta ma alayhi min zunubi yaa maali an bi jaayihi zanubi, na nga seppi ci moom lépp loo xam ne amoon na ko ci bàkkaar, moom kii jàng jaaliba. Wahab liman yaqrahu aw yaktubu xayral muna yaa man atini kutubu. Képp ku jàng jaalibatul maraaxib baa nga bind ko, mu ni na nga ko jox xayral muna, gën ji mébét, gën ji xéwal, na nga ko ko jox. Lu mu bëgg rek defal ko ca lu kawe njortam. Wadfa bihi xabla tawajjuhi lain ila siwa qaari'ihi anta al muin. Mu ni na nga dàq ci téere ba seytaane jubal gi muy jubal di jëm ci mbindeef yi. Mu ni seytaane moom na jëm ci kaneen ku dul ko jàng jaaliba. Moom seytaane daal na jubal ci kaneen ku dul ko jàng jaaliba. Kon sax ñàkk jàng jaaliba sax daa wóoratul far boo ko dee seet, ndax ilaa siwa qaari yi na dem ca keneen ku dul ko koy jàng. Moom ku ne mën na caa dem, waaye ki jàng jaaliba daal moom bu mu dem ci moom. Wajlub li man yaqra'u xayra muraad waslukuhu yaa rabbal wara xayra maraad. Mu ni na nga bijji jëme ci kiy jàng jaalibatul maraaxib, nangu ko jox kon gën ji la mu namm, waaye nag sóob ko yow suñu borom ca gën ji la ñu namm, xayra maraad li ñu namm la ca gën, sóob ko ca loolu. Wahab li man yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunushitu. Képp koo xam ne jàng na ko, na nga ko jox loo xam ne nii képp ku dul moom dana ko ca ñee, képp ku dul moom rek dana ko ca ñee. Jox ko loo xam ne kon ku dul moom da koy daal di jomb rek. Daal di wax nag li nga xam ne moom lañ tàmbale woon: faqbal nizaami wa sa'yi kullahu karaman wala tarud layaada lii min al amali dumma nizaama ila sa'yi sihaabi gadan wala taruddannahu yaa muzibal xalali. Loolu la ñu bëggoon a wax ci li nga xamee ne gis nañ ko ci téere bi Jaalibatul Maraaxib, ngir soññ ci jaaliba. Kon am na sëriñ bi lu mu wax sànq, bayit boobu wax na ko sànq sax, jëruñu ci dëgg, mooy wa bi kitaabatiya, nga xam ni li tax indiwuma ko fii mooy li sama mbind la wax, jëm yëgleelu ko jaaliba. Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Xam nga dégg ngeen sëriñ bi di wax ni sama mbind moo fawqa, moo gën a kawe suyuxu tarbiya ak suyuxu tarxiya. Dégg ngeen mu di ko wax, waaye dani fii sama mbind, wa bi kitaabatiya rabbi, yow suñu borom, rabbi na nga tarbiya. Rabbi gu njëkk gi mooy yow suñu borom, yaa rabbi. Ñaareelu rabbi bi mu ngi jóge ci tarbiya, rabba fi'lul amr la, li ngeen di wax impératif. Rabbi yow suñu borom, rabbi na nga tarbiya kulla mutaali'in, képp ku koy jàng, li wajhi rabbi, waaye nag ngir jëmmi suñu borom rek. Moo tax kuy faral di jàng jaaliba, suñu borom a lay tarbiya. Tarbiya suñu borom nag, yaakaar naa ni éducation parfaite la, parfaite en soi par excellence. Kon ku koy jàng moo lay tarbiya. Moo tax ku jàng jaaliba, aal boobu di nekk ci yow, dégg nga, doo mën a fo, doo mën a caaxaan, dégg nga, jigéen ñi doo man, dégg nga, di jaxasoog ñoom, aal boobu ngay nekkee. Waaye li am solo mooy ku jàng xasida yi nga di ko jàng ngir jëmmi sëriñ bi, di ko sellal, dégg nga, te bañ a fo, bañ a caaxaan, dégg nga. Alxuraan it ku ko mënit nga di ko jàng, di ko ci boole, ndax it lu sëñ bi fonkoon la, dégg nga. Adim tilawatan li dal kitaabi walaw salaasa min ahzaabi fi kulli yawmin. Doo ko demee ci jàll ci massage ñu ko ci gis. Na ngay saxalal di jàng bis bu jot doonte ñetti isib la ci alxuraan. Xam naa beneen yoon ñu dikkaat ci alxuraan, ci ni ko sëriñ bi fonkoon, ci lan lañ ca xam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.